Même ñu fekkee ay déwéni déwén.
Mais yow, kan moo la jox initiative bi yow, Pouss? Kan moo la jox initiative bi yow?
Maa ko xalaatal sama bopp.
Est-ce que yaa ngi julli sa yow? Boo yaa ngi julli?
Maa ngi, ah, man ñoo ngi jéem de, xaw ma
Est-ce que nekkoo fi di nax nit ñi? Ñu fontoo de.
Xamuñu ndax ñoo ngi, mu ngi jub de, waaye ñoo ngi koy jéem bu baax.
Ah.
Mais yow, nooy def kii ak koor gi ak Ramadan? Yaa ngi koy gérer ak kii mu tudd?
Ça va, maa ngi koy gérer quoi. Non, maa ngi koy ren moom.
Entraînement yaa ngi woor?
Si, nee na ndax maa ngi woor.
Da nga ragal koor de.
Non, même pas. Pourtant woor naa lépp quoi, honnêtement.
Kon ainsi yéen suba ngeen di woor?
Incha Allah, incha Allah, incha Allah. Yéen nag Sénégal, Dégg naa tey ngeen di wër, non?
Ku la ñawal. Non, am na ñu wori tey, am na ñuy wori suba. Yow, ku la ñawal, yow ñawal la day métti de, comme na nga gàtt.
Mais maa la sut yow. Barki Yàlla, maa la sut yow. Pouss, yow maa la sut.
Rek.
Non, maa la sut. Yow yaa ngi 1 mètre xaw ma 4, 1 mètre 10 xaw ma 1 mètre 11.
Yow li ma la sutee, wala taxaw nañ ba taay ma war na ne maa la sut, tey nga bëgg ñëw bëgg ma sut.
Non, honnêtement maa la sut, billahi maa la sut.
Mais bon, comme ni nga ko waxee, tey dañu ñëwoon, comme ni nga ko waxee, trois derniers jours yi dafa def benn concours quoi. Xaw ma ndax yaa ngi doon suivre, comme yow doo am sama temps, bu ñu la tontoon, bu ñu la bindee message, da ngay toog ay une semaine di soog a répondre. Dañu defoon benn concours, trois meilleurs yu Sénégal qui malheureusement ñëpp mënuñu woon participer quoi, tout le monde ne pouvait pas participer. On a choisi cinq personnes à chaque fois qui passaient pendant 3 jours. Et aujourd'hui, c'est la finale. Donc, je leur avais promis une invitée surprise, c'était toi. Donc, que tu nous dises ce que tu penses de cette initiative.
Non, honnêtement gis naa ko, ah, gis naa ko, mais macha Allah, macha Allah, loolu moo tax ma laaj dama leen ndax affaire bi yow yaa ko xalaat sa bopp wala dañ la ko, wala sa copain bi la, copain bi xanaa jàmbaar yaa ko.
Moom moo ko xalaat moom.
Non, sérieusement, je voulais le faire depuis le début du mois.
Non, mais macha Allah, lii moom Pouss, lii moom rafet na trop quoi, rafet na trop quoi, rafet na, macha Allah. Xoolal, dama ko apprécier. Maa ngi doon waxtaan ak sama benn copain tey quoi. Mu ne ma damay seetaan direct quoi, seen direct bi, mais macha Allah, Idi moom moo leen gagné quoi, mais loolu ça veut dire que macha Allah quoi.
Non, mais incha Allah rabbi, su fi Yàlla bàyyee ba année prochaine si lay dàq.
Waaw, si lay dàq.
Dama ko def à la dernière minute, comme je l'ai dit, je voulais le faire depuis le début du mois de Ramadan, mais
Non, même ça c'est bien, hein. Moi je trouve que c'est super copain. Lii moom c'est super, lii moom macha Allah.
Mais bon, il y a tellement de gens qui veulent participer, il y a des messages de partout, donc c'est compliqué de choisir tout le monde. Et cinq personnes, c'est pas beaucoup, mais voilà, c'est
Seen baat yi, seen baat yi neex na de.
Mais foog nga ñëw yow jàll, incha Allah. Gars yi neex nañ ba trop.
Si, dina xam naa copain bi sax, xam naa copain bi mooy sa oustaz quoi.
Waaw, moom moo may jàngal, moo may jàngal.
Ndaxte gars yi bu ñu defee erreur sax moom du ko xam, est-ce que dina ko xam? Booy bi jàngul de.
Non, am na ñeneen ñu nekk si ginnaaw yow, xanaa am na ñeneen ñu nekk si ginnaaw di jouer.
Ah ouais. Non, mais c'est bien, honnêtement lii moom dama ko apprécier quoi, comme ni ma la ko waxee quoi, lii moom chapeau quoi. Bu ko bàyyi de, bu ko commencé rek nga bàyyi ko ci biir noonu, dégg nga.
Non, merci. Merci beaucoup.
Sadio, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Amul problème copain, xoolal sama cadeau, seen gagnant bi ne dina jot sama cadeau bi, dégg nga.
Non, taxawal.
Sadio.
Yaa ko wax de.
Yaa ma gën a xam kuus, dama waxantu.
Ok, da ngay wax li ngay jox fii cadeau wala su suuf nga koy jox, kenn du yëg?
Non, si suuf si loolu booy fi yaa ma gën a xam naa di tey nga copain.
Ok, amul problème, mais gars yi dañoo amoon suñu oustaz dafa la bëggoon poser benn question, suñu beneen oustaz bi, mais malheureusement nekk fi.
Ci suuf lay doon quoi.
Léegi yow fekkee am na question boo ko bëgg a laaj, gars yi nee nañ.
Aliou Jamba dawal.
Waaw, oustaz daf doon laaj, nee na dafa dégg que Ramadan bi ko sa papa oustaz la.
Dégguma.
Oustaz daf doon laaj, nee na dafa dégg ni sa papa oustaz la.
Ah non, sama papa mooy imam dëkk bi quoi, village Bambali quoi.
Mooy imaamu dëkk ba.
Si, sama papa.
Macha Allah.
Si.
Beneen question bi. Mu doon laaj ndax mën nga ñu jàngal ci Alquran.
Alquran ah.
Boo bëggul rek bul forcer, bu la kenn dugal de.
Dégguma.
Ma ne boo bëggul rek amul benn problème, forcé wuñu la, sa ñëw bi rek kontaan nañ ci.
Non, mun naa ko, mais sama baat bi neexul quoi.